Salaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transfert ki nga xamante ni nag mooy Christian Eriksen, kayiti xibaar yaa ngi bëral ne mu ngi gën a jege ngir nekk joueur Manchester United, gannaaw boo xamante ni club yu bare ngi koy topp foofu la ci Angleterre, rawatina Brentford gi nga xam ne fa la nekkoon ni ki daaw. Ñoom tegal nañ ko prolongation contrat bu am solo ngir mu des foofu la. Tottenham daal di koy topp jamono bi ak Man United, waaye kayiti xibaar li ñu biral mooy jamono bi Manchester ñoo gën a jege ngir am ko, ndax kat offre bi nga xamante ne def nañu ko daal dinay gondi ki nga xamante ne mooy Christian Eriksen. Donte ne Manchester United du jouer li nga xamante ne mooy Ligue des Champions ni ki déwén, waaye moom loolu nekkul problème ci moom. Voilà, kon moo tax kayiti xibaar biral nañu ne Man United moo nekk ci position bi gën a baax ngir signer Christian Eriksen ci jamono bi la. Ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva, kayiti xibaar yi biral nañu ne jamono bi moom nag am na déggoo diggante mag Manchester City ngir ci ne bu fekkente ne am na club bu ko bëgg te teg li nga xamante ne mooy njëg ci taabal ji, dinañ ko bàyyi mu dem. Loolu moom daal dinañ ciy déggoo diggante mag Man City. FC Barcelone nag mooy club boo xamante ne jamono bi ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, moom kii di Bernardo Silva. Te kii di xibaar doon biral ne bu ñu jaayee ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong, dinañ ko dal di signé. Mu nekk mbir moo xam ne nag sotteegul, ndax de Jong kat ak Man United mbir moomu sotteegul, dinañ ci ñëw léegi. Waaye daal Bernardo Silva moom am na déggoo diggante mag City ngir bu fekkente ne offre bi nga xamante ni dégg nga war na ko mën a génnee club boobu teg nañ ko ci taabal ji, moom dinañ ko dal di bàyyi mu dem. Foofu leer na. Ki nga xamante ne nag mooy Frenkie de Jong ci boppam moom, kii di xibaar bi la ñu ne Manchester United moom jamono bi li nga xamante ne moom la ko Barça di laaj defagul ko, 70 millions d'euros lay waajal. Gannaaw bi nga xamante ne defoon na 60 millions d'euros, ñu daal di koy rejeté, ñu ngi waajal benn offre bu toll ci 70 millions d'euros ngir war a mën a jot ci ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong. Barcelone nag ñoom 85 millions d'euros la ñuy laaj ci jamono bi, te ñoom it yàkkamti wuñ ci dara, amuñ ci problème. Jaay kook ñàkk koo jaay jamono bi mooy yem ci ñoom, ndax kat xaalis la ñu soxla woon, te fii mu ne nii xaalis a ngi xeeñ. Gannaaw boo xamante ni kat nangu nañu jaay li nga xamante ne mooy 25% ci, dégg nga maam, si droit en TV. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne dina leen dugalal xaalis ci seen poche, donte ne jaayuñu ki nga xamante ni mooy Frenkie de Jong, amaana li nga xam ne moom la ñuy soxla ci xaalis ci li nga xamante ne mooy mercato bi dinañ ko am. Wala ak lu mën a xew daal, United ñoom ñu ngi waajal offre boobu nga xam ne 70 millions d'euros lay toll. Ndax Barça dinañ ko accepter am déet? Ñoom ñu ngi xaar 85 millions d'euros comme ni ko kayiti xibaar yi biralee. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Marc Roca, nekk benn espagnol bu doon footballé foofu la ca Bayern Munich, kayiti xibaar yi biral nañu ne moom day signé ak Leeds United. Foofu officiel na, jógee na Bayern, signé na ak Leeds United ci njëggu toll ci 10 millions de livres sterling. Moom kii di Marc Roca signé na ak Leeds United comme ni ko kayiti xibaar yi dal di biralee. Ki nga xamante ni nag mooy Martin Braithwaite, nekk moom itam joueur FC Barcelone, kayiti xibaar yaa ngi biral ne Olympique de Marseille ñu ngi dox ci mbiram bu baax a baax ngir signé ko. Kayiti xibaar biral ne nag moom li muy fayeku ci salaire foofu la ci Barcelone mu ngi toll ci 4 millions d'euros par at. Loolu lay fayeku moom ki nga xamante ne mooy Martin Braithwaite, te ñi di Marseille pare nañu ko jox li nga xamante ne mooy même salaire boobu muy fayeku foofu la ci FC Barcelone. Moo tax jamono bi ñu ngi dox ci mbir moomu ngir indi ko. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, Gareth Bale moom, gannaaw boo xamante ni club bi nga xamante ni moo ko formé te muy Cardiff City ñoo ngi koy topp ngir bëgg koo delluwaat foofu la ci Angleterre wala boog ci Wales muy Pays de Galles. Cardiff City jamono bi ñuy joué ci li nga xamante ne mooy Championship bu Angleterre. Kayiti xibaar biral nañu ne am na ñeneen ñu leen ci fekk, ndax Tottenham, Newcastle United ak Aston Villa yëpp jamono bi ñu ngi bàyyi xel ki nga xamante ne mooy Gareth Bale, ndax kat moom contrat ak Real Madrid ci 30 juin bii lay jeex. Le 1er juillet day nekk li nga xamante ne mooy joueur boo xam ne amul club. Su boobaa kayiti xibaar biral nañu ne amaan na yenn ci club yi ñu leen limal muy Cardiff, Tottenham, Newcastle United wala Aston Villa dina ko signé. Bu ñuy xool nag, club yi yëpp daanaka ci Angleterre la ñu nekk. Kon Bale, li nga xamante ni moo gën a probable jamono bi mooy delluwaat ci Angleterre, ndax club yi nga xam ne ñu ngi leen di tudd yëpp foofu la ci Angleterre la ñu féetee. Atlético de Madrid jamono bi ñu ngi topp ki nga xamante ne, dégg nga, mooy kii di Emerson Royal, nekk joueur Tottenham bi nga xamante ne ni ki daaw rek la fa dem jógee FC Barcelone. Kay di xibaar biral nañu ne mën na delluwaat Espagne, ndax Atlético de Madrid ñoo ngi koy topp jamono bi bëgg ko signé delluwaat ko foofu la ci Espagne. Waaye AS Roma bu José Mourinho ñoom itam ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Emerson, bu ñu sukkandikoo ci kayit yi. Voilà gars yi, loolu fi gënoon fes ci kayit yi xibaar. Continué leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.